Na nga def yow?
Maa ngi sant.
Noo tudd?
Man Makhtar Dramé.
Foo dëkk? Waxal ci kaw.
Passy, Passy.
Passy, defal ni, waxal ci kaw.
Passy.
Passy.
Waaw.
Li ñu lay tuumaal, ndax yaa ko def?
Waaw, maa ko def, waaw.
Li ngay def, lu mu doon?
Affaire de góor jigéen.
Affaire góor jigéen, da nga koy dund?
Waaw, dama ko dund, waaw, tey.
Kañ nga ko commencé woon dund ba agsi Touba?
Yàggul de.
Fan nga ko njëkkee commencé?
Passy.
Passy.
Waaw, te loolu ba ma nekkee xale, feebar loon lañ ma ko mos a def.
Waaw, lañ la ko def, nga continuer di ko def.
Man ma faju na ko ba sonn, faju na ko.
Waaw, mais continuer ngi di ko def, di ko def.
Waaw.
Tey jii ki ñu la jàppee, lan ngeen waxante woon ak lan ngeen naroon a def?
Dañu waxantoon affaire góor jigéen.
Ba ngeen juboo?
Waaw.
Après ngeen ànd?
Waaw.
Fan laa leen jàppe? Da ngeen a demoon pour doon ko defi?
Waaw, nga jàpp ñu fee sa kii ba sa ay sa garab.
Léegi looy sàkku yow ngir li nga doon def?
Ngeen baal ma xaq, ba ma koy bàyyi partout.
Duutoo ko def?
Dootu ma ko def ba.
Ah.
Dootu ma ko def ke bàyyi.
Yaakaar naa kenn tuumaalu la de.
Waaw, am na, waaw.
Dañ laa tuumaal wala tuumaaluñ la?
De, tuumaal leen de.
Yaa ko def sa coobare bopp?
Maa ko def, waaw.
Ah.
Waaw.
Te duutoo ko def?
Waxal tey ci bisu dat beeg yëpp.
Tey jii la kañ?
18.
Tey la 18, ah.
Waaw.
18 premier mois.
Tey la talaata.
Tey la talaata, ah.
Waaw.
Tey lañ la jàpp.
Waaw.
La talaata, ah.
Waaw.
Le 18
janvier.
Janvier.
Janvier 2022.
2022, fii ci Touba.
Fii ci Touba.
Waaw.
Leer na?
Leer na, waaw.
Baax na, waaw. Buñ la bàyyee léegi nag, Xudaamul Xadim da lay génne Touba, leer na?
Leer na, waaw.
Sa mag bi nga wax nga ko lu leer.
Woo na ma léegi.
Nga jël say bagage nga dem.